Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala ji leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Sëñ Mbàkke, démb bi may yëkkati jataay bi te tolloon ci tomb bu tudd tarbiya, te munaasaba bi mooy école bi muy ubbi, coow li na kurr tabarkalla. Ñeneen ubbi tey jàng tey, ñeneen ubbi tey jàng ca ëllëg sa, ñeneen ubbi tey jàng fin de mois. Coow la ngi ne kur. Bu doon daara nag daf dul indi slogan boobu, du ci waxante ubbi tey jàng tey, da koy jéem rek. Waaye as gor su xasee wax rek raw nay buum. Kon ubbi tey jàng tey jëru ko woon, baat slogan bi jëru ko woon. Jéem koo def rek, waaw, jéem koo def rek. Boo ko defoon ba noppi di wax ji jëru ko, waaw, wax ji jëru ko. Ala kulli xaal, sëñ Mbàkke, maa ngi ci tarbiya. Doon naa jéem a wax démb ne tarbiya majmuatul xiyam al axlaaqiya al mustamadda min al qawaidi diiniya wal aadaati al ijtimaaiya wala al mustamidda. Yooyu ci wàllu yar, nit kuy yar ci péncam su bàyyiwul ñaar du yar ku yaru. Ku yar ci pénc soo bàyyiwul ñaar doo yar ku yaru. La ci jiitu mooy boo bàyyiwul diine xel doo yar ku yaru. Boo bàyyiwul aada xel doo yar ku yaru. Ñaar yépp ngay boole doora yar ku yaru. Cër bi diine am ci moom nga jéem koo def ci moom. Cër bi aada am ci moom nga jéem koo defar. Diine amul lu ñuy defar ak a jekk-jekkal, waaye aadaat yi dafa am yu ñuy jekk-jekkal ak a defar. Ci dëppoog nit, dëppoog nite, dëppoog diine, ñu bàyyi ko noonu. Yi ci dëppoowut ak nit, dëppoowut ak diine, ñu jekk-jekkal ko. Mbokk yi, ma tolloon démb ci mbirum yar, dañ koy xaaj ñaar wala ñaari koy séddoo, ñaari terrain: al aila, al muhitul xaariji, famille bi ak bitti bi. Famille bi muy biir kër gi, bitti bi mooy bitti kër gi. Famille bi mooy ndey ak baay ak la ne ca kër ga lépp. Bitti gi mooy mbedd meeg école bi. Mbedd meeg école bi buñ bokkee kër ga lu ñuy def, tolloo niveau ci wàllu diine, tolloo niveau ci wàllu aada. Xale bi pour ñu niteel ko, def ci moom diine, defar ci moom aada yi, dafay yomb. Waaw, ba demee Amérique ba léegi ay américains yi ay américain lañ.
Ba demee France ba léegi français yi ay français lañu. Boo ñëwee sunum réew ñu pàcc pàccee ko. Waaw, ñu pàcc pàccee ko. Ñenn ñi ay américain lañ bëgg a doon, ñenn ñi ay français, peut-être ñenn ñi ay arabe, su fekkee ñeme naa koo wax. Waaye daal bu dee ci yar bi moom, ñenn ñi ay américain lañ bëgg a doon, ñenn ñi ay français. Te Serigne Cheikh nee na léeg-léeg nit dégg ci làkk, ci làkk yooyu kenn du mën a dëkk ak moom, ndax aw làkk day def ci nit culture làkk wa. Réew yu bari boo seetloo seenu làkk, na làkk wa mel na réew ma di mel. Waaw, moo tax nun bi ñuy yar sunu njaboot ci sunu école te bàyyi sunu làkk di dem def nit ñi nu mel ni làkk wi du yomb, du yomb. Waaye bu fekkoon ku ñëw di jàng saw làkk lañ lay jàngale, da nga gën a dégg saw làkk, teel a dégg li ngay jàng. Waaye su fekkee dañ lay jàngal làkk wañ lay jàngale, di la jàngal làkk wa ba nga mën làkk wa, ñu door la nekk yaa ngi door a tàmbalee jàng nag. Waaw, loolu metti na, yàgg na it. Waaw, yàggal na nit it ci ban yeeg yooyu, te xëy jàng li nga bëgg a liggéey ñoom seen, bu fekkee loolu la, 5 at ëpp na ci mbaa 10. Mbokk yi, yarkat yi, jàngalekat yi, ministère, ministre, inna kaafata al awaamil al muxiita bi kulli fardin tusaahimu fi tiqli shaxsiyati al insaniya wal ijtimaaiya. Loolu ñu yar nañ ko jàng, mooy mbooleem élément yi nga xam ne bu nit ki génnee kër gi ñoo ko wër, ku ci nekk da ngay participer ci yarub ki ñuy yar. Waaw, mbooleem élément yi nga xam ne bu gone gi génnee kër gi taseeg ñoom, ku ci nekk da ngay def sa wàll, dugal sa loxo ci yar bi. Bu contrôle amul ci yarkat yeeg nun koy defee, am na ñooñ seen loxo waru ci dugg. Par exemple tey xale bi ñuy yar dafa am lu internet di def ci moom, moom tam ci yar bi. Te gon yu baree bare bare ñu ngi ak téléphone yoo xam ne téléphone bu luxe la. Waaw, application yaa ngi ci biir, daal di dugal loxoom ci yar bi ñu yar gone gi. Waaw. Te mën naa am yar bi baay ji di yar ak doom ak ndey, kon ngeen baal ma, yar bi baay di yar ak ndey léeg-léeg mu wuuteeg yar bi internet di yar, waaye daal dugal na loxoom ci yar bi. Télévision bi ci kër gi it mi ngi dugal loxoom ci yar bi. Moo tax boo demee ci réewi tubaab ya mu am film yoo xam ne ñoom dañ koy tere seeni doom. Waaw, waaye ci sunum pénc télé bi day tàkk rek lépp yi génn. Waaw, di sant sunu mbokk ma Fallou Cissé nee na nga séen ko toll ci ñu war koo jàngal nu ñuy seetaane télé, nit ñi toog di ko seetaan moom. Waaw, Fallou Cissé ko daan wax ndeysaan, yàlla ko yàlla yërëm. Noonu nga xam ne ni la internet bi defee wàllam ci njàng mi, téléphone bi, noonu la télévision bi defee wàllam ci njàng mi. Bu xale bi déparé ci kër gi di romb ay nit, ñooñu muy romb ñoom tam def seen wàll ci njàng mi, ci yar bi. Bu demee école, wax naa ko barki démb ci sunu benn conférence, ginnaaw corona ngi wàññeeku, xëy na léegi tey nu dellu ci yañ nekkoon, yàlla nu yàlla yërëm.
Dooro, yàlla na nu Yàlla yërëm. Seetet corona. Waaw, kenn mësu koo gis rek. Waaye daal ma ne leen, xale bu géej jóge kër baayam, jaar ci mbedd mi ñëw école. Bi muy dugg ci école, ñu dessinel ko ay golo, ay sikóor, ay muus, ay gaynde. Yooyu lañ koy dessinel ci miiru école bi. Mu dugg biir école, miir yi noonu, mu dugg classe noonu. Léeg-léeg ñu wane mel na mbonaat, mbonaat mu gàddu saagam ne je vais à l'école. Mu ne ah, mbonaat moom kañ la commencé ñëw école? Mbonaat mi ne je vais à l'école. Golo yi ne moi je vais à l'école, je vais à l'école. Gaynde moom tam wax ko. Waaw, waaye léegi su fekkee ñu ñëpp dañuy dem école, te si fekk gone gi, te si fekk gone gi, gone gi lan lañ bëgg mu doon? Ak ñooñu luñ fi wut kon? Lu teewoon bu fekkee mënuñoo ñàkk dessin ba mënuñoo ñàkk dessin, ñu dessin ko fa sëriñ boo xam ne gone gi mën naa am mu faa ko, faaga jural ko mu bëgg ko, bëgg ko jural ko mu roy ko. Pourquoi mënuñoo def noonu? Te école yi ñooñu lañ leen tuddee. Dafa am jamono ca jamono yàgg ya, benn sëriñ ci sunu sëriñ si dem dëkk bu ñuy wax Ndar. Waaw, waa Ndar di ko teral. Léeg-léeg jenn waay ñëw takk ab takku 1 million jox sëñ bi. Léeg-léeg jenn waay takk takku 100 000 jox sëñ bi. Genn gone mi ngi ànd ak papaam toog, mi ngi tollu CM2. Mu gis rek ni xaalis bi di ñëwee. Bi ñu fa jógee mu ne papaam, waaw, sëriñ bi moom ban fac la génne? Ba mu demee université ban fac la génne? Loolu la laaj papaam. Sëriñ bii moom bi mu amee bac ba dem université ban fac la dugg? Ah, question bu rëy la ko laaj nag. Question bu rëy rëy la laaj papa ji. Sëriñ bii bi mu jàngee ba am bac dem université, moom ban fac la dugg? Ba tax Ndar nit ñi di indi 100 000, am sax ku indi million, lu ne nit di ko indi, kayiti kër yeeg, kayiti terrain yeeg, ku tàllal sa loxo mu tafli ci nga dem. Waaw, mu ne ko kii jar naa laaj ban fac la génne. Waaye mbokk yi, question boobu bu ko laajoon sëriñu daara ba la ci Fass Touré, Hadj Abdoul Aziz, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Cey bu ko laajoon bu ko, allahu akbar, yàlla na ko Yàlla yokk wér waaye te soqali daara ji, gën a soqali daara ji, Daarul Arxam Ibnu Abil Arxam ca Fass Touré. Papa ji ne ko kii sëriñ la, loolu la ko tontu. Xale ba ne ko jërëjëf papa, su ma amee bac man fak sëriñ lay dugg. Loolu la ko wax, fak sëriñ lay dugg. Mais mbokk yi, seen waxtaan wii, allahu akbar, ma ne bu ko laajoon Xaj Abdou Touré def naan ko kii faculté bu tudd daara la dugg. Waaw, kulliyatu daara, bu fekkee lu lañ koy waxee, Xaj Abdul Aziz da ko wax ne ko foofu la dugg. Ndax li ne ci kii di sëriñ bii toog ñu koy defal nii amul fenn fu dul daara, amul benn école ci àdduna si bu ma xam bu mën a def ku mel ni kii defee ko nii. Man xawma ko, daara rek laa ci xam. Daara daal laa xam ne moom mën naa tarbiya nit ba nit ñi di gis ci nit kooku rabbaaniya. Buñ gisee ci moom rabbaaniya, rabbaaniyatu gu mooy tax ñuy fab seen alal di ko yóbbante ak rabbu. Waaw, Di teg ci loxoom lu ne, ndax yëg ne lu tege ci loxol kii dana tege ci loxol kee. Kii mooy kan? Mooy sëriñ bi nga xam ne rabbaani la. Kee mooy kan? Mooy rabbu tabaraka wa taala. Loolu rek la, loolu rek la nag. Moo tax tarbiya am na solo lool. Kon bu xale bi jógee ci kër gi, kër gi def loxoom ci yar bi, téléphone bi dugal ci loxoom, télévision bi dugal ci loxoom, télé bi dugal ci loxoom, mu ñëw ci école bi, école bi dugal ci loxoom, mu jàkkaarloog jàngalekat bi, jàngalekat bi dugal ci loxoom. Dama ne gis nga loxo yooyu yëpp buñ bokkoon lu ñuy def, yar bi gën fee sakkan, gën fee jaar ci yoon. Voilà, ñoom ñëpp buñ bokkoon lu ñuy def, papa ji, yaay ji, téléphone bi, télévision bi, télé bi, école bi, jàngalekat bi, juróom-ñaar ñii ñëpp, juróom-ñaar ñi ñëpp tusaahim fi saxsiyati al insaniya aw fi saxsiyatihi al insaniya wal ijtimaaiya. Ñii ñëpp ku ci nekk da ngay dugal sa loxo ci mooñ nit ki ba mu nitee, mooñ nit ki ba mu social, ba mu social. Te ba mu social mooy mu bokk, mu mën a bokk ak nit ñi lim am. Waaw, nit ku social mooy ku mën a bokk ak nit ñi li nga am. Waaw, xam naa élection yaa ngi nii di dëgmal, yàlla nañ ca àgg te weesu ko. Bu ñu tànnee ci pénc mi ay maire yu social, social ba mel ni Zul Xarnayni, nga xam ne lu ñuy defar ci pénc mi sa alal moo cay njëkk a dugg. Waaw, lu ñuy defar ci pénc mi sa alal moo cay njëkk a dugg. Te sa alal jooju du doon loo dompe ci budget bi, du doon loo dompe ci kees gi, waaye sa soldu lay doon. Dégg naa ci aw gaay yu am solo yu wax ne ñoom bu ñu faloo ci commune bi benn soldu duñ ko laaj commune bi. Ma ne loolu de léegi tey mu baax. Waaw, yaakaar naa ki doon laaj soldam du domp di def yóbbu këram, du domp di yóbbu këram. Moo tax ndeysaan, allahu akbar, bu nit di domp ci li muy am, maanaam ci liñ ko jox di yóbbu këram, bu àggee ba ñëw ci a nafsul lawaama jóge fa da koy të. Waaw, ko defee mu jëntalu dund gi léeg-léeg mu nekk feebar, feebar bu jaaxal bokk yi, jaaxal docteur yi. Ndekete a nafsul amaara bi suu moo la puus ba max la nga dem ca nafsul lawaama te mënu laa yóbbu ca nafsul mutmainna. Lu tax? Da nga daan tibb ci keesu commune bi, kenn kay tibb ca keesu école ba, kenn kay tibb ca keesu ministère ga, wa hakaza wa hakaza. Mbokk yi, loolu moo tax tarbiya gu jaar ci yoon, tarbiya gu jaar ci yoon, li ko wër lépp day jaar ci yoon. Su ko defee wàllu culture ñëw ne ca, al awamil al thaqafiya. Culture nag mooy aada, aada mooy culture. Ndax nun sunu aada yi li mu xam, bu ñu yar gone yi te yóbbaale ko, dinañu amal njariñ lool. Waaw, sunu professeur ci sunu professeur yi Jibi Jaxate, léeg-léeg mu yebal nit ñi ci L'Enfant noir bu Camara Laye. Lu tax nit ñi bindatuñ mbind yu mel noonu?
Lu tax nit ñi bindatuñ bind yu mel noonu? Xanaa di bind mbind yoo xam ne saa bu génnee ñol-ñol ji ne ci pénc mi, jàppal bàyyil. Lu tax nuy bind foofu? Pourquoi dunu bind nun? Maanaam nun Sénégal yi, pourquoi dunu bindal bind nu? Lu tax kuy bind rek boo bindee boo génnee coow li na kur? Ana ñoom la, ana ñoom Camara Laye ak ñi mel ni ñoom ca jamono jooju? Te li ngay bind day am jeexantal ci éducation bi, parce que ci wàllu culture lay màcc jëm ci aada. Am na yoo xam ne ñun xamuñu ko, bokkuñ ca. Waaw. Kon ci wàllu tarbiya, culture bi ne ci ñun day feeñ ci tarbiya gi. Njàng mi nekk ci ñun day feeñ ci tarbiya gi. Maanaam fi famille bi nekk, moo tax alayhi salaatu wasalaam doon wax aljaaru qabla daar. Gis nga ki nga xam ne yarkat la, famille bi yarkat lañ, bu nu dëkkeeg ñu dul yar, jaxasoog famille yi, jaxasoog doom yi, mën naa jële yar bee ca ñële yóbbu ko ca ñële te du àgg. Waaw, lu am solo la mbokk yi, moom tarbiya. Waaw, lu am solo la. Mooy tax li ñu tuddee saxsiya, personnalité wala jëmmi nit, tarbiya koy defar. Tarbiya mooy ñëw fekk nit ki mu toll ci 6 at, ñu dugal ko fi ñuy tarbiya nit. Bi muy am certificat di jeexal primaire, ñu tàmbalee gis ci moom nite. Gis nga école bële nekk Ndar, teñ fay yar gone yi di leen fa yóbbu, di leen internet, wala école bii nekkoon Gore, ñu ci daan yar aw gone yu jigéen di leen internet. Niñ daan génne ci ñaari école yooyu taxoon na jare yaatal, yaatal ko ci pénc mépp, ba ku génn ci école yooyu sa saxsiya kenn du ko nattable. Doo këpp keesu jàmbur, doo ñàkk fulla, doo ñàkk njariñ, tey doo yàqal pénc mi ci say jëf, doo leen yàqal ci say wax. Waaw, ñooñu seen tarbiya jaroon na yaatal lool ci réew mi, te réew mi mën na koo taxawee. Waaw, mën na koo taxawe ba yooyu yaatu. Waaw, école bële nekkoon Gore te gone yu jigéen ñi di ca jàng ji, wala école bii nekk fële ca Ndar, waaw, ñu di ca yare di ca jànge. Lu am solo la ci pénc mi. Kon ab yara nga noonu, yàlla na ni yaru mën a yare, waaye yarkat itam yàlla nañ sawar ci yar te bëgg yar, ndax yar aar la. Jërë ngeen jëf. Bind bi jeexut, dañoo ak fi ñu ko war a yëkkatee. Bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98, ngeen bës 2. Nu ànd suñu jataay bi nga xam ne day am lundi, di am mardi, di tàmbali 8 heures, di jeex 10 heures. Jërë ngeen jëf. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi, ñu ngi nii taxaw yor seeni këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S di woote waat woote bi nga xam ne mooy woote bi yaatal mbind bi. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu Wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.